Kon drapeau bi yéen a ko mujjee.
Kaay kaay.
Suñu ndax lamb ji ku ne xam na ni Xaadim Njaay la woon ak Lirou Diane.
Bari woon na coow.
Malgré que du sama nawle ci lamb, mais nit da nga koy jox cër, respecté ko. Ba Sa Thiès ay gis nga ay erreur rek lay bëree, ay erreur rek lay bëree. Booy bi nag doole jim yor du pour Sa Thiès.
Mais Père Khadim, bala ma laa bàyyi nga jàll, waaye géej waay yëpp contesté na, nee nañ kat appi lañ gis de.
Ñoom foofu lañ toll. Yàgg buñ waxul damaa feebar, sama ndigg leeg sama wet gi ak sama famb gi ay contesté rek la ñuy am. Ñoom lañ xoolal seen bopp.
Sa doom deful kat.
44 xaj yi.
Ana 40 xaj yi?
Ana 40 Liiru 39 lay lekk.
Na ko suppal mu lekk ko. Du génn de, dina jooy de.
Mais sa doom deful kat appi, liiru neen sa doom def na kat appi.
Waaw, moom wuy ma, xam nga moom dama ko yërëm ndeysaan. Lii di man ginaar laay reere te maag sama doom. El de dend cocorico.
Xaadim, jàmm rek lay am.
Waaw, cocorico.
Billaay.
Ay waay, lii yërëm naa ko.
Mais nag
Non, damay ñaan nag Balla Gaye, sama xarit gi Aziz Ndiaye, su ngeen bëggee jàmm am ci seen écurie bi, sangat leen Lirou Diane.
Ah déet, bul wax loolu, bul wax loolu.
Non, nañ ko Waaw, non, jigéen ba mu ñëwee ci ñoom.
Liiru moo jigéen.
Ah déet, bul wax loolu.
Digal leen de. barke Sëñ Tuubaa.
Mais sëñ Xaadim, bi nga seetaanee ñaari open press nag, en tant que mbër, lan nga yëg? Xawan ngaa tiit benn côté, donte wóolu nga sa doom nag.
Non, amu Reug Reug, billaahi amul lu ma koy tiital. Boo yaa ngi nii, laaj leen, amul lu may tiital Reug Reug. Dafa liggéey, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Moo tax ba gis nga li muy wax naan dafa am lu mu jël lu bokkul ci moom, dama xam ne daa umpale rek. Ñun ci géej gi lañ dëkk. Da ngay jàpp léegi, da ngay mbaal jàpp ci ndawal gu bees gi léegi, xam nga jën wu dul nga teg ko ci taal bi, lekk cere, naan meew. Xale bu ndaw booy bi ñu war a toll sax tollu ko. Mais kan mooy ñëw nag? Gaal gi de, gaal gi.
Ah, da ngaa seer.
Waaw, gaal gi.
Waaye gaalu Caaroy géej gi la.
Ah, kan mooy ñëw?
Gaal gi Mali bu la ne dugg wala mu ngi biir géej waay.
Non Balla baay Balla daa sañ ñëw.
Da ngeen jël Balla.
Mooy lekk wax leen yéen, kan mooy ñëw?
Ndànk rek, yéen ñëpp a Balla Gaye.
Waaw, kan mooy ñëw? Kan mooy ñëw?
Ñun Tapha Tine lañ soxla moo.
Léegi nag gars yi neeñ Balla Gaye. Man dama ko yërëm ndax xam nga rek coono bi nekk.
Ñu soxlawul Balla Gaye de, Lac de Guiers lañ soxla.
Modou Lo Boy Niang, ku daan na taxaw. Ñu samp suñu leen roi des arènes. Modou Lo Boy Niang. Modou Lo Boy Niang, ku pare na ñëw samp ñu bëre.
Seen xarit.
Waaw, yow xanaa yow ñu lay lamb ji amuñu fi xarit de. Gaal gi ñëpp ay yéeg. Amul ku dul yéeg.
Ñëpp ay yéeg. Tëgg combat jigéen ñu bàyyi combat góor bu jeex tàkk. Ma ne man maay fils de Khadim Ndiaye, le boucher de Thiaroye. Dama ne nañ tëgg combat jigéen ñu bàyyi combat góor, ndax combat góor, góor ñi ay góor jigéen lan. Ndax lii affaire ba doole bu ñu daan da ngaa war a def sa yoon.
Xaadim, kuy lekk kuy lekk xaj.
Kuy lekk xaj ba Serigne Fallou Mbacké am Xaadim Rasul du lekk.
La ilaha illallah.
Barke Serigne Touba Mbacké am Xaadim du lekk xaj.
Ah.
Lirou Diane rus na de. Lamb jeex na Guédiawaye. Na Lac de Guiers ñëw.
Loo wax nii?
Na Lac de Guiers ñëw, waxoon naa la ba lañ teg foofu. Billahi suñ ma bàyyiwul di ma jéem a defee. Billahi xamuñu ma.
La ilaha illallah. Mais ñi wax quatre appuis la nag.
Kanam dara am waay jee man yéen ci lamb ji. Gis ngeen lépp ci lamb ji.
Paa bi du lekk, du la mos a lekk xaj, ay ginaar lay lekk.
Reer ba suur. Reer ba suur. Eh, ñi wax quatre appuis la nag.
Fekkantewul.
Looy wax
Trois appuis la, benn loxo bi ci kaw. Trois appuis, trois.
Dina leer, dina leer léegi. Dina leer léegi.
Na dem CNG mu leer.
Maa ne ngi.
Na dem mu leer. Sa Thiès moo la gën a xam ne nu def. Amul dara yaa
Alex la man bii dama alerté ne nañu na arbitre yi vigilant, parce que man j'avais senti que ni que arbitre yi fa la lamb ji amee problème, parce que combat bi issue bi nii rek la mënoon demee. Maintenant nag Reug Reug am na droit appuyer moom ci daan naa ko, Sa Thiès am na droit def recours. Léegi nag dafay des ci le CNG nag mu tracé. Waaw, mais en tout cas saccage yi fi am ni yëpp, xeex yi fi am ni yëpp, lamb bindoowul ñu.
Da ngay appuyé waat Abdou Diouf ba ne woon une jeunesse malsaine.
Waaw, parce que man mënu ma gëm ni chaque jour lamb bu amee nii lay demee. Man mënu ma ko d'accord. Diouf, dama lay ñamali nag ndax ci zone rouge la ñu ne ba ñu génn.
Kayra, noo def?
Waaw, maa ngi sant rek, Médoune.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Kayra, foo réer?
Waaw, maa ngi fii ci làmb ji, gisoo ma tey ndeysaan. Ren di seega ndeysaan, xam nga dongali ñëw bés bi mel nii nga taaral ko ndeysaan.
Xam nga Waa, dëgg la.
tàkkusaan bu ne. Tey Reug Reug, Sa Thiès, jàngat bi lan la?
Dëgg la. Waaw, macha Allah, ñoom ñaar bëri nañu. Reug Reug sumeeku, Sa Thiès sumeeku, ñu baaxu bëre, maanaam bëre bu neex la ñu bëre, def lu neex ci làmb ji. Làmb ji commencé vraiment, man nu mu jeexee rek moom lay naqarlu quoi.
Mais Làmb selon yow mën na am ñaari chute?
Waaw, instant bii nii mun na nekk, parce que xam nga possibilité bi mooy lan? Mooy recours. Ñun ginnaaw bu ñu amee recours, man blâmé wu ma arbitre bi de, parce que tey boo gisee lu la leerul.
Waaw.
Ah.
D'accord naa de.
Comme am na droit, mbër mi am droit def dem def recours, da ngay continuer ba lu nekk bu amee rek gars yi mun nañ koo mun nañ ci delluwaat, parce que fii lu nekk gis nañ ko fi. Lac de Guiers bëri na fi ak Boy Niang, gis nga nu mujjee, recours moo kase verdict. Mais bii nii tamit nañ leen seetaan rek xool. Maa la ko wax.
Je pense que ne mën na ñàkk au niveau des recours kii.
Fii nii.
Waaw.
Recours bi gën a gaaw laa lay wax bii nii. Maa la ko wax, bi gën a gaaw ci làmb ji mooy bii.
Donc looy conseillé ñi ànd ak mbër yi, ndax bijou bi mel nii ñu ngi koy daj di sànni xeer lu ne ñuy def?
Waaw, léegi xam nga bisu bu mel nii, ñun ñëpp waxoon nañ ko. Père Bécaye du ma bàyyi ma fen. Bi ñu defaree, bi ñu def, non, Père Bécaye xam nga li may wax, ndax bi ñu defaree làmb ji, ñëw taxaw premier jour balaa mbër di fee bëre, ñi njëkk a xool arène bi nu mu mel, nu mu rafetee, li ñu njëkk a wax moom mooy oh, parce que xamoon nañ ne saisi yi gars yi dañ koy démonter. Gars yi xamoon nañ loolu, billaay wallaay, gars yi xamoon nañ loolu. Jërëjëf.
Kayre daa mel ne doyaloo de. Li xew lan la? Li xew yow, selon yow, li xew ci jàngat bi?
Waaw, léegi waaw, jaajëf Médoune. Man fa laa dëkk, Gueule Tapée. Fi ma dëkk ak Thiaroye ñaata kilomètre la? Fi ma dëkk ak Guédiawaye sore na de.
Sori na lool.
Kon ma nekk écurie lan, écurie Soumbédioune bu ci lébu yi. Kon bu far di am, fa laa war a far.
Ma ne ci Reug Reug ngay far par force.
Voilà, xam nga noonu la war a demee. Mais bu ma faralee Reug Reug tamit, wala ma nekk ci lébu yi, dëgg rek ay dëgg. Billaahi wallaahi wa taalaahi laay waat. Man Kaïré de, li ma gis laa quatre appuis bu leer naa ñu soxlawul sax ñuy dem ay recours. Recours bi gën a gaaw mooy bii. Gars yi dañuy wër di wax waxi bi, mais li leer moom mooy
Daal coow li ni muy rëy rëy, kon Reug Reug ñàkk na combat.
Waay grand, bàyyi leen ba suba. Suba yéen L'Obs.
Waaw.
Da nga ko gis, da nga ko gis La Tribune, da nga ko gis ci journal écrit yëpp di nga ko gis. Fang daj lañ lay woon ñeenti wax ma la sax, man damay wax tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax? Dafa sax julli ndax jëbi sax xaw na ca cof. Li ma lay wax xam naa ko. Waaye yow Fall.
Yow.
Non.
Gàllaay dañ laa xaañ.
Ah Modou.
Gàllaay.
Modou. Kii wax lu ma doon waay.
Gàllaay dañ laa xaañ. Gàllaay, lu la dal?
Médoune.
Waaw.
Médoune, dan maa xaañ. Barke Serap Fall. Fall nee na newoon na ma toogal kër ga, waaye deretu làmb rek. Barke Serap Fall, mais nag garaawul.
Jàngat bi lan la?
Waaw, tey man damay balaame arbitre. Tey dañoo am VAR. Football moo ëpp tension. Jour day dugal daw zible, ñu wax ak arbitre balaa muy dem mu laa wan leen ni VAR laay déglu, dem indi sifflé waat. Jour day blessé, tàllal loxo arbitre. Médoune, arbitre ba sifflé, laaj ko lan la. Sa Thiès yëkkati na loxoom, arbitre laaju ko lan la. Kon lan leen fii tegee tañ doon ñeent? Làmb nag lii la. Tey saisi yi yàqu, man arbitre lay balaame, ndax xale yi tey ñaari camp yëpp pare woon. Médoune, que le meilleur gagne. Galaay mu ndaw ma nga Caaroy Parcelle laa dëkk. Nee naa neewoon naa la man Serigne Touba laa doyloo fii ak fa ma jëm. Su ma yoree luy gagné écrit ba ma juddoo laa koy def, ndax ndongoloo wooye na nit mënta rëy ba gën a rëy fi mu juddoo murit. Te kon mënu ma falaa juddoo, falaa Abbas Ndaw laa juddoo. Ñu ngénte ma Fass bâtiment numéro 7B. Alaaji Dambaye sama baay ak Faga 1 ak Pambay. Pendalaw be Géey sama maam bi Duubales ñëwee moo ko jox ndox robinet. Pendalaw be doon jaay ndox ci réew mi.
Kon ñi
Sunu kër la Seydi Jamil Fass taxawoon wane jumaay Fass.
Ñi naan xaalisu làmb kon lañ ma ngénte, yow ci nga bokk.
Ah, ñaar sax ak bu manager yokku ci loolu. Faga 1 sa baay, Dambaye sa baay, Pambaye sa baay. Ah, yàlla na yàlla xaare àjjana. Waaye te yéexu dama ne la Papa Kan mii bi mu nekkee champion Fass la jóge ñibbi Caaroy.
Boobu Caaroy écurie Mermoz moo taxoon amul. Bi mu laajee Mbaye Guèye faga 1 daa bind Dambay lettre na ko Mbaye Guèye Papa Kane dina ko dóor mu daanu. Lu tax mu ne ko càmmoñ bi Mbaye Guèye da ko yem da naan maa ko yar te noonu la làmb ja demee. Kon tey doomi mbër jàngal mbëre, man dama naan nañ ci xool Balla Gaye rek, ndax daa dindi Double Less indi Balla Gaye 2. Ku am jom noonu lay def, doon sa baay, doon sa baay ko gën.
Mais lépp showbiz la, mais tey dama ñëw lamb parce que lamb ji dafa am fu mu toll woon, àdduna bi ko xaar. Mais tey lii bu amee ñu ngi suite bi am tey arbitre VAR am na, bu dee un professionnel arbitre nga dañ ne VAR am na, erreur am na, Sa Thiès dana ne daan na, erreur am na, nañ xaar VAR mu ñëw bala nga suufli waat. Mais lii bu amee dafa ñaaw ci lamb. Image yi ñu gis fii ñu yàq stade bi sànni, loolu dafa ñaaw ci lamb. Tey arbitre bi nii, arbitre dañ ko war a sanctionner carrément parce que c'est un du professionnel. Parce que tey lii bu amee rek VAR am na, yow nga toog nga ne VAR am na, andil VAR ba pare, bu leeru nga doon soufflé waat. Mais lii erreur arbitre la. Sa Thiès moo daan jël bu leer nañ, dafa leer nañ, man dama koy wax parce que lu ne fan kenn du ko jeex. Mais vraiment tey lamb de lamb dafa dekkiwaat, mais arbitre souvent dañuy yàq lamb, lii rafetul ci Sénégal, voilà.
Appui dina ci am.
Boo xam ne Ah, li ma la waxoon dara du ko dindi.
wax ma ay wax mbaa jàmm la.
Alaaj Medoune Cissé da di làmb xam li xew te lu ma la wax dara du ko dindi. Làmb ji waxoon naa la nii rek lay demee te gis nga coow li stade baa ngi xar.
Yow daal yaa nga yàqatu woon ca kaw rek.
Maa nga làqatu ci kaw rek muuroo sama koraay bi yëfi jaxasoo nag gaa yi ma wàcce. Gis nga léegi làmb ji gàllaaj da nga koy xam, xam làmb xami tegtal ya. Gis nga arbitre bi dañ ko mën ci gàllaaj ndax li muy sifflé waat nii lii leneen la, lii leneen la, leneen lan la.
yow yaakaaroon ne arbitre bi dañ koo jàpp ci Dañoo bëgg a xeex lan la? Xeex bi doy na. Wala arbitre bi dañ ko yeew. Wala dañ koo liggéey. Lii leer na ma doon. Waaw, doy na waar. Nañ ñu jox suñu victoire, duñ génn ci stade bi jox ñu suñu victoire. Duñ génn stade bi jox suñu victoire. Yow lii nag duñ génn stade bi jox ñu suñu victoire.
Nañ la ñu def.
Normalement quatrième arbitre bi dafa war a dem superviser ba pare soo ko joxo verdict. Chaque jour, chaque jour même erreur. Sénégal du mës a avancé, Sénégal du mës a avancé. Sa Thiès dafa daan Reug Reug par ci victoire bu légal, bu légal sax.
Amul def la En tant que magi làmb, yàgg ci làmb.
Waaw.
Ah waaw, kaay sama géer na ma jox ba pare. Na sama géer lamb, na sama géer lamb poos ba pare jox ma. Lambal poos bi jox ma ba pare.
Làmb toj na fekk la fi. Làmb ju mel nii ak li xew tey, noo jàngatee lii?
Mais Medoune, xam nga lamb ji tey ku ne li fi xew ku ne gis na ko. Man bi may commencé sama plateau laa ne lamb ji ki koy arbitré yërëm naa ko. Parce que lamb ji wallahi nii laa ko waxee bi may commencé, dama ni koy arbitré laa yërëm. Kii naa ma boo su ko ma ne ko soit Sitor wala Malick Ngom wala Babacar mi président des arbitres na ñëw. Dafa mel dama gisoon lii. Mais lamb nag lamb rek la. Te lii nii yàgg na am ci lamb. Mais li am solo ba am solo mooy encore une fois li may wax, la jeunesse sénégalaise nañu conscient. Parce que lii nii du moo ñu jëmale kanam. Bijou bu toll nii ñu defar ko. Ba waaw malsaine ba mu duggee Thiès ñu sànni ko ay xeer ba léegi mooy continuer. Te nag xale yi doo ëllëg ñoom ñoo yóbbu Sénégal fi ko mag ñi yóbbu woon. Lii ma gis nii li muy yàq. Mais génération boo xam yow meew yow bi nga namp xamuñu meew moo namp. Mais boo nampee meewam nag boo amee 20 ans da ngay mbëkke. Ma du ma dugal comme nii.
Situation bi noo ko jàngatee?
Waxoon na leen ko.
Ahmed, li xew tey lan la?
Non, ni ma ko gisee moom lamb bu neex la, lamb bu jaar yoon la. Tension ak lamb nag ñoo ànd. Xam nga bu doon dëj du mel nii, mais fii dëj xaju fa. Ay ndaw ñu entraînement indi ay supporters ba pare benn tàkkusaan ñaari jël mësul mën a am. Bu ko arbitre di seetaatee ak ñu seen xam-xam màcc di leen xam li xew dëgg-dëgg.
Benn tàkkusaan ñaari jël nga ne
munu cee am, munu cee am, benn rek am. Noonu la demee. Mais daal lii daal mooy làmb daal. Yàlla na ci jàmm topp. Daa cooway làmb, làmb amul coow neexul. Yàlla na ci jàmm topp rek.
Yow bul nga wax day jafe.
Waaw, mais bu dee damay wax, su dee damay wax en tant que pas promoteur Voilà, en tant que promoteur wala dara, damay wax en tant que amateur.
Yow amateuru làmb nga.
Waa bi jiitu rafetlu wu ma li ma gis ci stade bi tey.
Billaay wallaay.
Wekki siège yi sànni muy ci ñaari camp yëpp mënoon na ñàkk.
Ñaaw na trop.
Mais dafa am loo xam ne aussi day gën a defaral rafetal làmb ak taaral làmb. Mooy VAR ci làmb. VAR ci làmb lenn lenn la. Man li ma tudde VAR mooy quatrième arbitre, cinquième arbitre dañuy jàppale arbitre central. Ndax am na yoo xam ne soo ko defee mën na sauver lu bari ci bés. Parce que supporteru Reug Reug dañu mer, supporteru Sa Thiès yi mer, moo waral li xew nii.
Te bés bi dafa rafetoon, neex.
Bés bu neex la woon.
Te ñaari xale yi, ku ne war na mën a daan boppam. Kenn ku ci ne war nga mën a daan sa morom. Te adduna bi yëpp nangu nañ lool, ndax ñaari mbër kaamil lañ. Mais ci li ma gis moom ci écran géant bi, ah, xaw na doy waar, doy na waar de moom, doy na waar lool. Waaw, doy na waar.
Yow gisoo quatre appuis?
Waaw, bon, man bu dee damay wax te Yàlla tax. Yàlla. Ndax Yàlla nag moo jiitu lépp. Ci li ma gis écran géant bi, chute am na, quatre appuis am na.
Mais hormis loolu yëpp, gisoo ne Reug Reug, Sa Thiès da ko bàyyi noonu lu bari ci bëre bi?
Waa Reug, maa ngi koy nuyu au passage, ndax combat bi mu bëree woon, combat ouverture ba mook Bébé Saloum, maa ko tëgg. Donc xam naa ko.
Yow tëgg nga Reug Reug ko?
Maa ko tëgg combat bi amoon coow li, yóbbu ko États-Unis mu préparé fa combat bi. Man mii maa def loolu.
Yow yaa njëkk a yóbbu Reug Reug?
Maa ko yóbbu Amérique, maa ngi mooma daan ne guddeeg bëccëg. Combat lamb ja it maa ko tëgg man mii.
Kon yaa war a wax.
Xam naa ko bu wér, mu ne sama boy. Nekk nañ kër ga ba tey Pikine. Mënuma ko wàññi ndax semaine bu ne daana ma seet ci quatre wala cinq fois. Mais nag xam nga bu yenn saa yi booy mbër yi moom buñ déggee daal yi nga gëj leen a dégg.
Kon li ñuy wax mbër gorewul ci gaañ muy commencé leer sa bopp.
Non, booy bu baax la. Pour ma wax loolu day jafe. Pour ma wax loolu dafay jafe quoi. Booy bu baax la, suma booy la. Maa ngi koy encouragé, di ko féliciter. Mais xam naa ni mbër la, compétiteur la, sportif bu mag la, au niveau, macha Allah. Su demee ñibbi toog. Waaw, mais bu ñibbee dem toog, dinaay dégg ñu leen di sànni xeer. Mais man mi xam booy bi, su ñibbee këram toog seetaanaat combat bi, dina def sortie.
Waaye dina def sortie ne damaa daanu.
Bon, Reug dina def sortie, dina wax ci làmb ji. Man xam naa Reug bu baax. Je connais le lutteur. Xam naa booy bi.
Léegi en tant que promoteur.
Waaw.
Yow gisoo leeralaat lii?
Waaw, mooy li ma wax. Day am loo xam ne du jar dem CNG. Quatrième arbitre ak cinquième arbitre, lan mooy seen rôle ci làmb?
Ba léegi waxuma lool de. Yow nga tëggaat combat bi pour mu leer.
Combat bi, combat bi leer na tey ba pare. Combat bu neex la, lépp neex na, ñaari mbër yi bëri nañ ko ci jàmm ak salaam. Waa arbitre bi nee na Reug Reug moo daan. Arbitre bi nee na Reug Reug moo daan, mais ay mbokki Sa Thiès.
Te moom lañ jox drapeau bi.
Waaw, ay mbokki sa waa, mais sport dina am. Ñu ni but, gars yi dem ba ci rond central bi, teg waa VAR woote. Woo ni arbitre bi waa ji loxoom mi ngi ci biir wala tànk bi. Arbitre bi dem yëral boppam, xam ni erreur amoon na, mu woote waat annulé bi. Tey ji quatrième arbitre bi ak cinquième arbitre bi, je m'attendais pour que ñu def loolu. Waroon nañ mën a woo arbitre bi ni ko nañ tey. Parce que bis bu mag la, ñaari xale lañ yoo xam ne avenir u làmb lañu. Dayoo bi ñu am ak ful bi leen topp. Donc am na nu mu doon demee, lii du am tey. Mais ñaari camp yëpp dañu mer ak def yooyu. Donc CNG nañ bàyyi xel ci loolu pour sanction yi, ndax war na mën a ñàkk tey.
Kon war nañ ko sanctionné.
Waa sport dañuy sanctionner arbitre. CNG nag xaw ma lu tax sanction du am, mais football, basket ak leneen ak leneen, sanction day am ci arbitre.
Waaye xam nga luy problème bi, xam nga.
Gars yi, lii honoré wul làmb. Làmb soxlawul lii. Billaay, làmb soxlawul lii. Fii mu toll nii, kilifa yu bëri lii tax bëggatuñoo ñëw làmb. Kilifa yu bëri bëggatuñoo ñëw làmb ndax lii. Lii ñaaw na trop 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 ci image yu làmb. Jëlul drapeau bi. Reug Reug ba léegi jëlul drapeau am. Gars yi andiwaat nañ ko ci cumikaayam, nee nañ ba léegi jëlagul drapeau am. Waaye yéen lii xew, lu ngeen ko gisee?
Ñun dañoo ànd ak suñu mbër.
Waaw.
Di ñëw.
Waaw.
Gars yi, ah, waa côté Sa Thiès lancé ñu ay siis, pourquoi pas?
Reug Reug ngay dem, nee na day jëli drapeau am. Reug Reug ngay dem. Reug Reug ngay dem. Day jëli drapeau. Pala yaa ànd ak ñoom. Sa gone gi moom lañ déclaré ne mooy vainqueur, waaye ñee daa mel ne nanguwuñ de.
Ah, ñoo xam.
Léegi moom mu ngay yéeg pour jëli drapeau am. Yaakaar naa ne force restera à la loi. Lii ndax dina jur jàmm. Gaa yaa ngay sànni ay seede. Ñu ngi bëgg a toj bopp Reug Reug bi. Coowal lamb amati na de. Lamb am na coow de. Ay waay, kii taskatu xibaar la. Eh. Ay reporter lañ.
Ngeen chaise yaa ngi ñëw ba léegi. Wala ku nekk ngi jéem a sàmm sa bopp. Ndax li xew ci stade bi gara e maire, génn leen yéen, génn leen, génn leen, génn leen stade bi. E waaye li xew doy na waar. Lan la Fadam? Lan la Fadam? Lan la Fadam? Fadam, lu xew? Fadam, situation bi noo ko gisee?
Waaye gaañ nañ ñun ñëpp lañ gaañ, ñun ñëpp lañ gaañ.
Yow dañ laa sànni ci chaise bi.
Waaw, daf ma dal.
Waaye ndax làmb mérité na lii?
Non, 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 non.
Waaye sama waa ji dara waru ko. Samba, situation bi noo ko gisee?
Man dama gis ni Nit du arbitrel boppam.
fii la VAR war a commencé am ci lamb.
Mooy benn écran géant bi buñ ko fi tegee pour arbitre yi xool la. Sa Thiès warta arbitrer boppam. Mais man d'accord ma benn combat am ñaari chute, man d'accord ma ci. Li leer ba leer mooy Reug Reug daan na ko deuxième fois bi, mais Reug Reug def na quatre. Nañ mais dañuy waxante dëgg, mais nag nit du arbitrer boppam. Mais ñun dañuy suggérer à ce que le gouvernement, ce que les autorités ñu génnee chaise yii ci stade, bàyyi rek loge officielle, parce que jaru ko fi, parce que lii dafay ternir image u lamb. On peut pas prendre 32 milliards def ko ba pare ñu koy vendanger nii, et c'est pas normal. Mais li ma la wax daal mooy lii, ça n'honore pas la lutte, honoré wul lamb. Mais du li nga liggéey ba fii ci lamb, ay xale yu ndaw du ñëw di ko yàq.
Ñu ko yàq de.
Am nga possibilité def recours, nee nga lii wala lii, mais buñ ko yàq. Gis nañ fa tay Balla Gaye ak Bombardier, lan lañ wax? Lan lañ wax bi ñu demee? Lan lañ wax? Ñu ne daan na ko. Dañu waxante dëgg, munoo arbitrer sa bopp.